Oui.
Bu ñuy wax sax ci wàllum yar tey ci suba. Kookulee di Ardo Gningue.
Oui.
Borom càppa. Mujj ci càppa culli. Dóor nañ ko moom 2 ans yoo xamante ne sursis lay nekk. Ak 200 000 francs yoo xamante ne amende la.
Amul lu muy tëdd, sursis rek la.
Sursis la, waaye 2 ans la. Ak 200 000 francs amende, waaye it moom it nangu na ne moom moo tooñ ba jéggalu. Ban jàngat ngay am tamit ci kaawu Ardo Gningue?
Ñoom ñëpp, tant qu'ils sont, ku ci wéet ak juge bi, da nga reconnaître say défauts ak li tax ñu convoqué la.
Mais imam, parfois ñoom dañuy génn, mais dañu naan ci kanamu juge ba dañ fay wax lële, bu ñu toogee ci plateau bi wax.
Xaalis Vito, xam nga ki xëy tey jii war a joxe dépense, dara nekkul sa kër, da nga xam ne pour nga dem ci plateau wax quatre fois ci semaine bi, ñu daggal la 1 million wala ñu daggal la 500 000 wala ñu daggal la 200 000, faaleetoo dara, da ngaa jaay sa ngor. Ci loolu ngay dee. Dafa am benn góor, dama lay leeralal, gis nga nit toujours li koy rey ak li koy toroxal, ci loolu lay gën a sóobu. Vito, dafa am benn góor dafa ñëw nekk benn xale bu teggi ndawal, maanaam bu ñàkki teggin. Xale bi xaar bu góor gi sëgg di julli, góor gi caaye ji dafa xaw a am bën bën, benn bën bën. Xoolal, xale bi jël baaraamam rek, góor gi rukkoo, mu daal di koy ruux.
Déet waay.
Vito, déglu histoire bi, bu am solo la. Bi ko ruuxee, góor gi na tekk siggi, ñi nekkoon foofu ñëpp daw songu góor gi, ne ko def ko noonu, dafa réew, duma ko waaw, dama boole ko papaam, papaam na ko yar. Góor gi ne leen déedéet, làmb poosam, génne fa 10 francs ca jamono yooyu, jox ko xale bi, may ko xale bi. Gaañi nag ni xoolal ma di waaye yow kii ruux la def la lim la def, toroxal la ci biir nit ñi, ngay yëkkati xaalis di ko ko may. Mu ne leen waa baax na, bàyyi leen ko. Mu ne man la ruux, bàyyi leen. Borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Xamoon nu xale ba def, am jënd tàngalam ak yooyu, màcc li mu yëy ca suba ga.
Noos noosam.
Muy dawal mbegem ba dem ci marché bi. Mu demee ci marché bi, mu seen benn poubelle noonu, mu seen fa benn ku xel ma matul sëgg di for ci poubelle bi ay mburu yu fa des yu muy lekk ak yooyu. Yàlla dogal solul tubéy nag, ki xel mi matul. Xale ba di dawal mbege yi ba jub ko, xel mi ne takk ci 10 francs yi ñu ko mayoon démb ba mu ruuxooy góor gi.
Déet waay.
Ah.
Mu ne yoo.
Mu teg mbege gi fële, wutali waa ji sëgg ci poubelle bi, dem jël baaraam bi rek dugal ko ci gannaaw bi. Vito, laaj ma nu mu ko def.
Fu mu ko def?
Dafa wëlbati ko rek, paaka bi mu yoroon, ki xel mi matadi, paaka bi mu yoroon rek la wëlbati ko, ni mu ko ruuxee nii la wëlbati ko, jox ko ko nii, mu egsi fii ci put gi, deret ji di sotti wër ko ba ni mu sedd guy.
Laa hawla wala quwwata.
Ñu ñëw nag tàgg, ñu ñëw di ko tàggee góor gi, ne ko ah, sa xale ba la ruuxoon démb dey, te nga may ko 10 francs, deret jàng ko wër fële ca marché. Man leen lu mu def? Ñu ne ah, dafa am benn ku xel ma matadi sëggoon def yaram ta gannaaw neen, mu ñëw ruux ko baaraam. Mu ne ko waaw, mu ne leen waaw. Après mu ne waa ji jël paaka wëlbatiku duuj ko ko, muy sañe ba génn àdduna. Mu ne leen xam ngeen lu ko reyam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne 10 francs yaa ko rey. Àddunaa ngi noonu, 10 francs ya moo ko rey. Gis nga nit, sa làmmiñ boo ko boyalee, da nga wax ba sa làmmiñ lekkaat la. Ñoom ñépp nag danañu génn ci plateau parce que xaalis moo leen intéressé. Kenn la ñuy chargé, kenn la ñu song, kenn moo leen intéressé, muy président Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ñu leen ciy jaabante rek, di dem di ñëw, di jaab dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Mais ku ci taxaw ak juge bi wala nga taxaw ak procureur, weddi la la sa baay jure woon wala la la sa ndey jure woon. Ci ñàkk jom la bokk, ci matt di la bokk. Léegi nag foofu nag la cay des nag mooy ña ñëw fekke kii bi, xam nañ li nga wax, bind nañ ko ci réseaux sociaux yi. Waaye boo génnee ñu ne la bul faale, mooy gën a la ñàkk jom delluwaat ca saaga ya.
Bu leen wan ne affaire yi laal na ma daal.
Bul faale lañ lay wax, gën a la ñàkk jom delluwaat ca saaga ya. Mais bés a ngi ñëw, xale bu xamadee Vito, boo ni ko bis ngi ca déwén, danaan la tabaski la.
Fekk juum na. Yàggatul incha allah.
Mais y a énormément de Sénégalais, imam, qui s'indignent: pourquoi diw jàpp guñ ko, lu tax lii, lu tax kii di wax lu ko neex ci plateau yi kenn jàpp ko, lu tax nangam? Est-ce que ils ont raison de le faire wala tamit dëkkum démocratie lañ nekk?
Waaw. Waa, xam nga foofu man analyse bi may def. Diw lu tax jàpp ñu ko, duñ ca yem. Am na ci ñoo xamante ni dañuy dem ba exagérer: non, soo gisee jàpp ñu ko, dafa am dossier de, dafa am dossier yu mu am. Amuñu benn dossier. Gis nga mbir mi. La woon moo woon nekku nu mu wonni ko mooy justice dafa am. Te dicté wuñ leen.
D'accord.
Booy seet sax Vito, dafay xaw a mel ni ki justice bi nii ñoom dañuy déglu population bi seen réaction. Mais dégluwuñ ay Ousmane Sonko ak ñoom président Diomaye. Te ñooñu tamit sàkkuwuñ ci justice bi pour ñu déglu leen, parce que dañu bëgg a libérer askan wi. Liberté de la justice dafa bëgg, dañu bëgg mu am, te loolu la ñuy dox. Waaye bu fekkoon ni ñoom ñi nekk ca kanam mel nañ ni Macky Sall, gis nga kuñ ci jàpp ba bàyyi la une semaine, boo génnee dootoo waxati. Xam nga, il fut des temps ci jamono yi am na fi ñoo xamante ni génn nañu àdduna, ay ministre la ñu woon ci jamono yi parti socialiste. Gis nga gaañ yi dañuy dugg Vito ba ci biir université. Gis nga tey yow boo nekkee étudiant, ñu xam ni rek yow, ñu xam ni ci sa comportement da nga contre gouvernement bi fi nekk. Doo ko digaaleeg ay ministre ak yooyu. Ñoom dañuy am seen defkat ci suuf, ay defkat. Defkat yooyu xam nga lu ñuy def? Da ngay jekki rek un bon jour nii sa néeg la ñuy envahir biir université, defal la bagage. Mais loolu ñii jomb nañ ko léegi. Yooyu jóge na fi. Dañ lay bàyyeeg yow ngay def lu la neex, di wax lu la neex, ñu bàyyi la ak justice nag. Léegi nag askan wi nag bu ñu demee ba maar ci lii, ñoom ñooy jóg nag di réclamer justice. Moo xam ku bokk ci Pastef lay doon wala ku nekk ci opposition bi lay doon. Da ngay gis rek la plupart askan wi ñooy bind ne lii nag jaadootul. Su ko defee justice soog a jóg réagir. Mais doo dégg mukk tey jii bu gis nga Ousmane Sonko bu doon day appliquer comme ni Macky Sall doon def wala président Diomaye. Mais tey boo waxee loo war ta wax, xoolal, gis nga nañ defoon Barthélemy à l'époque. Biñ koy jàpp biir plateau lañ ko dégg, ma naan biir plateau, ci benn plateau télé Dakar Actu suma juumul. Fa lañ ko fekk muy def émission. Ñu yëgal ko ni gaañee ngi ci suuf. Ba mu génnee lañ ne ko katim yóbbu. Li Idrissa Seck wax naan coppet yóbbu. Ak li ñu def président Diomaye tout récemment boobu moo gën a fees sax.
Mu génn bureau.
Génn bureau ñu ne ko coppet.
Non, génnul sax, dañoo toog di ko xaar mu génn kay.
Voilà, mu ngi noonu. Kon ñoom meluñu noonu te kooku dafa bindoon nii rek. Kon nga xam ni justice bi nii ñoom nekkuñu di leen dicter naan leen def, donte amoon nañ ci droit. Te nag danañ dem ba foo xamante ni ñoom buñ jëlu seen responsabilité, que ça soit procureur wala que ça soit ministre de la justice wala ministre de l'intérieur, foofu lay jëmi mooy ni askan wi wëlbatiku fajal seen bopp. Te su boobaa kat ñoom du ñu am lay, parce que askan wi wëlbatiku di fajal boppam am na lay, am na preuve yu leer yu ko war a mën a wax ni la day fajal boppam.
D'accord. Imam, yaa ma waxoon plus de 150 appels yoo Non, mais dama dégg rumeuru ay jéego yoo xamante ne dafay jëm ci peut-être daje wala juboowu Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko.
Non, yooyu moom.
Est-ce que c'est avéré?
Ah non, man de mënuma ko dëggal. Franchement mënuma ko dëggal.
Parce que waaw, wax nañ ba tudd ci Mame Matar Gueye Jamra.
Même bu amoon sax, Ma ni dama la bëgg a yee. Toujours wax naa ko fi, budul benn du ñaar, c'est viral, wax naa ko ci yeneen plateau yi. Gis nga boo rombee benn jal, jaloo ko fa bañ koy jal fekke woo ko. Bul wàq jal.